Sa tub yoon nen bu wér la da ko jaay lépp jënd ngërëm ba am ko.
Salafun sa tub yoon nen bu wér la da ko jaay lépp jënde ngërëm ba am.
Asalaamaaleykum sëriñ bi, ñoo ngi yëkkati kàddu yi ndigal di tuub sama kilifa yi toog may yëkkati ci sa kanam di ko jëfandikoo ngir ndigal rek. Waaw, maa ngi tuub bu baax a baax kàddu yi may yëkkati ci seen kanam te samay kilifa rek toog, ndigal rek moo ko waral. Li ko waral it mooy jottali ko mbokki julli yeeg taalibe yi ko fekk si fii ci dégg saw doxin te di la gisit ci li ngay liggéey Sëñ Tuubaa, ñëpp teg ci bët. Mboolem murid yi ak doomi soxna yi dagg fi mu doon dal ñëpp fekk si la fii. Ki ci jiitu bokk na ci sëñ Moutala Mbacke mële jóge Bargny ñëw seet si la, ak sëñ Jili Mbacke mi ak sëñ Basiru Taal mi. Ah, bokkaat na ci it sëñ Xaadim Seck ak it sëñ Mbacke Dieng ak sëñ Cheikhouna Ndiaye. Ah, ñu lay seereel rek Mbacke ci turu sëñ Daaru mii ak sëñ Ndongo ak sëñ Mutin Male ci liggéey bi nga xamante ne daaw ba ren yaa ngi ñu ko jox fii ngir bëgg ñoo dimbali boole ci mboolem julli yi ak taalibe yi. Du suñu man-man, waaye dañoo wax ne ku ñu tuddee seex buñ la bëggee defar dañ lay liggéeyloo. Ñu ngi gis bu baax li nga xamante ne ba ñu bàyyee fii ak léegi ñu ngi ciy góorgóorlu di la jottali nii. Sëñ Modou Gueye daa wax ne lu fekk yaa ngi ñëw fii amatu fi soxla, amatut fi yitte, fii sa kër yaa moom lépp li fi nekk yow lañ koy defal. Kon li ci des mooy seereel la daara ji nga xam ne fii nga toog te sa doom nekk fi di sëñ Mour Sylla mële nekkin fi nekkin woo xam ne ñëpp a ko rafetlu, muy waa dëkk bi, kilifa yi fi nekk yëpp liñ ko digal ci njàngale mi mu ngi ciy góorgóorlu kem kàttanam. Ñuy sàkk nga dolli ko ñaan. Ñoo ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi ñu fas yéene jox suñu jaay mu yeggale li ci des. Asalaamaaleykum.
Sëriñ bi ci nun ñu yëkkati suñ kàddu yi cant ci sëriñ bi ñun ndongo yi, ndax jotaayam bii mu toog ak naal wii nga xam ne naal na ko fi, kenn nattabliw ne bëgg kër taxut mu di ko fi def, bëgg fu mu noppaloo taxut mu di ko fi def, waaye dongo yi la xool ne fu ma gis ne dongo yaa nga fa jëm, damay jàpp ne sëñ Touba jëm na fa, te fu sëñ Touba jëm fu ne bu ma sañoon liggéey fa. Mu ne kon dongo yi moom naa leen wutal makkaan moo xam ne suñ màggal seetee duutuñu dal ci kër kenn, seen këru bopp la ñuy dal. Ndax loolu la maam Cheikh Anta waxoon, dane woon taalibe sëñ Touba yi du ma leen dugal ci genn kër gu ma moomut, ndax bu ma leen dugalee ci kër gu sëñ Touba moomut lu fa xew bu ëllëgee man la ko sëñ Touba yi laaj, mooy tax fu ma leen dugal ñoo koy moom. Sëriñ bi it loolu la xalaat ne njabootu sëñ Modou Rokhaya gi moom du ma leen tàbbal ci genn kër jàmbur, dama leen di wutal seen kërug bopp, bu ñu accepté gan gun am ak xarit bu ñu am, bu ñu agsee xam ne am na fi kër. Loolu moo tax mu jël pàkk bii sëñ Modou Guèye mii jox ko ko, mu jëndaat beneen pàkk ba ca topp ci 2 millions yu tegal, jox ndigal sëñ Maam Cheikh mais mu tàmbali fi bâtiment bii. Moom it bàyyiwu ko ca, mu fekk si ko fi na fas naa leen ko yéenee miireel ba mu àgg, ma defal leen ay néeg ci biir. Boobu ngeen accepté comme ci man di doon kilifa gu ne day waaxu dugg ci néegam ak njabootam wër ko. Loolu nag bu ko sëriñ bi defee ci barab bii du asaar, ndax barab bii daa am taarix boo xam ne da ko lëkkale ak moom. Maam Cheikh Anta fii la ganee àdduna, fii rek la ganee àdduna ci atum 1960, 1866 wala 1865. Ba mu fi ñëw it soxna Anta Ndiaye ak soxna Jaara ak soxna Faati Isa ñoo fi ànd ñëw ngir lan? Wuy ji wooteeb lislaam. Keroog bi maam Cheikh Anta feeñ fii jamono, nit ku ne fa mu dëkk, fa mu ganee àdduna fa lay amee carte d'identité. Kon maam Cheikh Anta fii la war a danteem war a nekk. Bi muy feeñ jamono it soxna Anta Ndiaye dajale na mboolem takkaay bu mu am ak alal ju mu am jox ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, wax sëriñ Touba ci làmmiñu boppam Te booba wooteegut yoonu murit, ndax booba ay atam mëtagut 20 bi muy ñëw fii moom sëñ Touba. Ndax ñu bari dañuy jaawale ci sëñ Touba lu bari, ndax sëriñ Touba 9 weer la am ci Mbàkke ak yaayam, 9 weer bi mu feeñee jamono. Baayam génn Mbàkke, mu ñëw xuru Mbàkke. Sëriñ bi ne fa ba am 6 at, ñu boole ko Sàmba Tukulóor mu dem di ko jàngal. Bi muy ñëw fii ci Poroxaan ci 11 at wala 12 at lay toll. Yaayam it dëkk bii amu fi 3 at. Fi soxna Jaara am génn àdduna, ndax Momar Anta Saly li mu def Poroxaan lépp matut 2 at. Loolu keroog bi fi Sëriñ Touba génnee, sëñ soxna Jaara génnee àdduna, sëñ Touba ci zahir ay atam toll ci 15 at. Feeñ jamono, maam di soog a feeñ jamono, ñu toog dëkk bi war a dem Njaabakunda wala ñu dem Paoskoto. Wax nañ ne keroog Serigne Touba yaramam daw na li muy doon doon gone, ndax bàmmeelu yaayam a ngi nii, ñu wan ginnaaw dëkk bi te xamut dana fi del seem déet, te booba du ab dëkk rek la. Wax nañ ne bi fas yi doxee tuuti, sëñ Touba taxaw na gestuwaat barab bi, te booba ay atam bëreegut. Ñewent dal na ko ndax yaayam a ngi tëdd fii, mi ngi dem te xamut dana fi del seem déet. Kan mooy wettili yaayam? Soxna Jaara dong tëdd fii. Soxna Jaara, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo wax ne mënoon ngeen a jëlaale kaamilub alxuraan suul ko fi, ndax alxuraan yi furxaan moo tudd fii. Looloo tax ñu naan ko Poroxaan. Dafa wax ne lii ngeen fi tëral kaamilub furxaan la. Ñu wan ko ginnaaw dem. Sëñ Touba jóge fi dem Pataar ànd ak baayam. Ñu jóge Pataar, foofee la sëñ Mbàkke Anta, sëñ Mbàkke Anta mi taawub sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, foofee la génnee àdduna, ndax ñëwoon na fii. Bañ delloo Pataar la génn àdduna, ñu denc ko ca Njaañ, moom ak sëñ Mor Jaara, moom ak Seexul Xadim. Mooy taawub sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, bokk ak soxna Anta Njaay ndey ak baay. Soxna Anta Njaay liggéey ci dëkk bii liggéey bu rëy. Bi sëñ Touba jógee ci géej gi ba ñëw Njaareem, la digal sëriñ Modou Mamoun ne ko: Mamadou, damaa bëgg nga ñëw seeti sa barabu maam ba, te boo nee nga nemmi ko te wutal ko xàmmikaay. Na ko àll ba de dana yàgg ba boo demee bu fag daay doon jaarit mën na koo réeral. Garab ya fa jóge woon it bu del si waatee mën naa lëndëmal ba. Àll ba lu bari woon am nag ment la, waaye jeexitalu teen lu yeex a réer ci jam histoire la. Jeexitalu teen, benn nga gis teen ba, baa nga gis xeeri teen ba. Boo gisee lu bokk ca teen ba nag, diggante teen ba ak barabu soxna si daa jàngee nangami ay alxuraan, da nga fa war a toll. Soxna si guddaay ba wërta ëpp nangami xasab. Soo ko xasabee, bopp ba defoon naa fa ay xandeer, tànk ya defoon naa fa ay xandeer, mandargal naa ko. Sëñ Modou Mamoun ñëw fii wër ko ba gis ko. Bi ko sëñ Modou Mamoun gisee ci ndigalul sëñ Touba, bàyyi na ko ba 1956, mu ànd ak soxna Faati Dia mi taawub sëñ Touba di doomi ndeyam. Ñu jël oto ku ñu wax Ousmane Dioum, mu di ab commune car, ñu ñëw fii ci Mesra Almba, fekk fa góor gu ñu wax Seex Top, mu jël fa gaskatu teen bu ñuy wax Jàllo. Sëñ Modou Mamoun ànd ak ñoom ñëw fii, sekkari teen bi, sekkar ci ko. Soxna Faati Dia defaraat barab ba. Sëñ Modou Mamoun def fa ay fan, ànd ak soxna Faati Dia dellusiwaat, màggal ko 56, màggal ko 57. Fekk na booba sëñ Basiiroo ngi ci àllub Saalum. Sëñ Basiiru ñëw fii gisee ak sëriñ Modou Mamoun, mu ne ko dëkk baa ngoog sa dëkkab maama. Kon lu baax lu am fii, sëñ Modou Mamoun ne ko fondationné, waaye maam Cheikh Anta fi gënee àdduna. Kon bu Yàlla dogalee màggal gii, daayira soxna Jaara yi ci réew mi mat 1000 daayira wala 10,000 daayira. Li soxna Jaara am ci ay daayira, Cheikhul Khadim mi moom ci yoon wi amul daayira yu toll noonu. Daayira yi sëñ Gaawaan ngay dégg, ak yooyu maam Thierno, ak yooyu sëñ Afe, yooyu sëñ Masamba, waaye daayira yi sëñ Touba yi sëñ Touba moomal boppam, buñ ko bindoon ci kaye génne daayira yi soxna Jaara yi soxna Jaara ëpp ko. Dara waralu ko nag lu weesu jigéen ñi dañoo mën góor ñi. Daa génn xool jigéen ñi rangaloo, jóge ndokk yenu xeer yi, seen doom yi ñu boot leen. Sëñ Fall na barke cam ba jàmm dañoo yaafus rek ca kaw soroor seng, jigéen seng ca kaw, góor ñi liggéey di leen ko jox ci duñ ko sañ a bañ. Loolu sëñ Falloo ko waxoon. Loolee.
Nag jigéen yàgg na ko am. Daayira ba jógee Allemagne di màggal si Poroxaan, daayira ba jógee Bari, sëñ Mutin jiite ko muy màggal si Poroxaan, ba jógee Daaru Salaam, soxna Ndey Jóob jiite ko muy màggal si Poroxaan. Koo ne looy wuti barabab soxna Jaara ba rek, barabab soxna Jaara ba ab xabru la, amut kenn kuy seet si kuy dund, ab xabru rek la ñuy seet si ñun ñëpp. Moo tax ma wax ne sëñ Tuubaa ku koy tëkkaleeg sa baay wala sa sab sëriñ, defal yaar yii: suulal sa maam foo ko mën a suul, woo jullit yëpp ne leen dem leen siyaare ji sama maam, kenn du ko fa gis. Lu ñuy màggalal soxna Jaara, xabru bii moo ñu fi andi. Xabru bi, barab bii nga xam ne borom 1865 lañ ko fi dencoon, moo ñu fi andi ñun ñëpp 2010 2020. Xabru bi rek ñu fi andi, bu fi newutoon kenn du fi jaar. Xabru bee ñu fi andi. Cheikhul Khadim bi muy dund, xaalis boo ko mos a jox tegal foofu la lay wax, musta laalub xaalis, musta am compte banque. Sëriñ bii xam ni banque yi doxee, xam ne ku génn àdduna kenn ku la mën a ubbilati compte banque amut. Ku faatu banque sax moom booy wax am ak moom compte ba faatu, dañ naan kan doon procuration ngir ñu jotaal ci xaalis boobu, danañ wut wër ñi ko bokk ñëpp, kenn ku ne signé ñu mën koo génn. Waaye fi ne banque ba nekk Allemagne ak ba nekk France, koo ci ne dama laa bëgg a jox compte Cheikh Ahmed Bamba, mu neexal la 100 millions ngir am ko. Kon ka nekk yowmal xiyaam am compte àdduna, sëñ Bamba rek la. Nekk ca yowmal xiyaam ñu ubbi la compte àdduna, ca compte gi ëpp compte yëpp, te doo bay doo gor, kun koy jox? Ka nekk yowmal xiyaam la ñuy jox addiya, ka nekk yowmal xiyaam. Moo tax ma ne la siyaare bàmmeel di ko wutaluk màggal ak wutal ku dem ku nekk yowmal xiyaam compte, ku dul Cheikh Ahmed Bamba doo soxna Jaara amoo ko. Loolu nag la liggéeyal Yàlla di jariñ. Moo tax sëriñ bi wax ne moom de sëñ Tuubaa rek lay topp, amul jenn yitte, amul benn jéego. Te Poroxaan nag buñ ko doon séddale di séddale Touba, wàllam day génn, wàllam day génn. Benn mu génn ci maam Cheikh Anta, bu ci dee génn dana ci génn juróomi yoon. Buñ ko fa bàyyee mu ne na génn ci sëñ Mor Jaara, ndax mook sëñ Touba bokk lépp. Bu ci dee génn dana ci génn ñeenti yoon. Kon moom amut luñ mën a séddale ci yoon wi te wàllam du génn. Duñ séddale dara te wàllam du génn. Kon lu ñuy defal soxna Jaara moo ca war a jiitu, waaye moom nee na sëñ Touba lay wër. Man sëriñ bi yónni na ma fa ne ma Alaaji Baara dafa am lu ma war a jox, demal seet, demal ca moom. Ma ñëw Alaaji Baara ba mu yàgg vie bul yàkkamti, bagage yi dañoo bari. Ma toog lem, génne ay dàll, génne ab naat. Bi ma koy jox sëñ Moustapha Alaaj Baara daf ma ne Alaaj Baara jërëtut mu naan bëgg naa sëñ Seex, ndax naatam bii li ma mën a waat mooy kum ko jox bëgg na la, ndax naat bi moom ci sëñ Fall mosu ko su mu jox kenn. Kon loolu mbëggeel la. Waaye sëriñ Sidi Muxtaar moom mi nga xam ne bañ na ko ba daa wut ñaari baayam baay, ñaari doomam bàyyi la ko, yëmut ci moom loolu, mu ne ko dem Makka damaa mën a tut, waaye yaa ma fa war a demali. Oto bii mu yëkkati ko jox ko ne ko ay dàll laa la ko defal. Kon kooku bu dee bëgg sëñ Sidi Muxtaar bëgg na ko. Waaye Cheikh Mahamadul Muntaxa daf ko wax lu gën a doy waar loolu. Démb dañ ko nuyu ñun ñii leen dajale lépp, matut essence oto bii liñ ko siyaaree, matut essence oto bii. Mu yëkkati ab million na ma million bi damaa bëgg nga dem jaxase ko, def ko ay billets yu màggat ak yu sew ak, ndax boo ko joxee sëñ Tuubaa mu xam ne ci ñi gën a mat a dimbale ci laa bokk. Yëkkati million bi na ko teg ci loxol sëñ Muntaxa, na ko aw say wu ndaw la. Sëñ Muntaxa na ko mu gënal ma lobb yu bari. Waaw, say wu ndaw wii gënal ma lobb yu bari. Waaw, kon diggam ak sëñ Muntaxa loolu leer na. Loolu nag li ko ko may mooy moom daa gëm ab sëriñam. Sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaxatun, nee na melaw murid ñeent rek la. Dama koy way nag, ñu ne ko loo jublu ci way yi, mu ne damay bañ ko jàppee boppam murid te doonul murid. Nasamtuha xaw faxtiraar, damay bañ ko jàppee boppam ci murid te doonul murid. Ñu ne ko boo ñu ko baaxee mu jël, mu ne asidqu fii mahabbati. Bi jëkk mooy bëgg gi nga bëgg sab sëriñ da lay gënal sa jëmmu. Sab sëriñ da ngay dem gënal la sa jëmmu. Moo tax Sëriñ Tuubaa teg ci asidqu fii mahabbati cheikh abad sumam tisaalu nag amrihi. Lépp lu sab sëriñ digle lu mu mën a doon, bul ci amaat xalaat, ndigal la moom fu mu wodde jugal defi loola, ndax loola ci la sa njariñ ne.
Sëñ Tuubaa ne loolu danaa leen ci dimbale. Mooy ndigal su ma ko joxee taalibe bi, lii tax ma xam def na ndigal la wala bàyyi na ko, jërut taalibe bi ñëw di ma layal. Man kenn mënumaa nëbbu. Xalamtanil xaybu ata sirtu muntabihan, nee na Yàllaa ma dindil kumpa, aw ma ko. Boo jàkkaarloog man ma xam li ci sa xol, boo ma wanee ginnaaw may jàkkaarloog sa xol, jërut ngay nëbbu, xam naa lépp. Mu ne ndigal su ma la ko joxee, damay fob añum ndigal boole ca, ne ko bu la jëfee toog fa, su la jëfut delsil. Nee na bu añ bi delsee jërut ngay wax, moo ma naan ma waaja jëfuma moo tax ñibbisi naa. Bu fa añ ba toogee ma xam ne def nga ndigal la. Moo tax su mamtisaalu amrihi haysu warat, fu mu wadda rek. Wa tarkul i'tiraadi mutlaqan nag walaw bi baatinin. Sëñ Tuubaa loolu la wax. Gaaral mooy sëriñ bi ne nañ dem, nga naa guddi ne de sëñ bi tee noo toog ba suba, wala sëñ bi daal waxtu wi mu jóg waru ko woon a jóg, wala sëriñ bi ne nañ def nangam ñaa sëñ bi loolu mu tax mu def ko. La Baay Faal ba waxoon, nee na ab murit ku ñuy wax sëriñ Fallu Seex moom sëñ Seex Xadi Géey dafa wax ne Baay Faal wenn araf la am ci alxuraan, te woowee mu ci am la ca murit am. Ma ne ko wan la, mu ne ma waaw, baatu bu waaw rek la ca am. Te dafa woote carrière, góor gi Moussa Thiam fekk mu jënd beñeb guro di ko jaay ci Gosaas. Mu ne ah, sëñ bi de woote na carrière, waaye sama pañeb guro bi démb laa ko leb di ko soog a dajji tey, naa ko mottali soog a dem carrière. Ca suba sa saxaar rey ko. Ñu ñëw ne sëñ Ablaye Fall Ndar, Moussa Thiam daa faatu. Mu ne ah, loolu mënut a am, fan la faatoo? Ñu ne ko ah, Gosaas la faatoo. Mu ne lu mu fa doon def, ndigal laa ngi carrière, malaaka mi rey xamut carrière, moo toogoon Gosaas. Moo tax am murit du amuk tànn, sëriñ bee lay tànnal. Am murit du am ak tànn, sëñ bee koy tànnal. Moo tax sëñ bi ne wa mahahoo salabul ixtiyaari li usni sànnihi nag bila inkaari. Sëñ Tuubaa daal di cay teg ne fa kullu man jamaha, képp koo xam ne boole nga lii ma wax, haasihi sifaat, ci melokaan yi, minal muridina fa yudriku sixaat, kooku mooy murid bi. Mu def fi ay kër yu bari, bari na kilifa yu fi am kër moo leen ko may. Def fi daaray alxuraan ji, sëriñ bi wanaat ko boppam, joxaat ko doomam mu ñëw fi di fi jàngale, doomam it nekk fi. Bañ seereel leen ne dëkk bi daaray sëñ Modou Gueye fa gën a dox, gën fa jubu, gën fa bi yar. Kon ñoom ñi ne ci daara ji di jàngale, sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf yéen itam. Yéen da leen di ñaanal waaye du leen sant.
Lahaa sarafun sa tub yoon nen bu wér la da ko jaay lépp jënd ngërëm ba am ko.